Vidéo bi nag, sàkku naa ci yow nga dooleel ñu ci ay abonné te bul ci xeeb sa bopp, ndax dañoo fas yéene dikk ak yow ci histoire boo xam ne bu yéeme lool la te doy waar. Ci benn dëkk bu sori nga xam ne boo xoolee néeg ya dafa mel ne ban lañ ko defaree, wante nag asamaan sa jege lool ci li nga xam ne moom moo di kër yooyee. Ci la benn waay boo xam ne bu ñàkk lool la, bu ñuy woowee Saalim dëkk, wante nag ci àddunaam lenn kese la ci am, muy benn nag. Du doom joo xam ne moom moo ko sukk jur, wala ay mbokk yoo xam ne rekk yu mu jege lool la, wala sax soxna soo xam ne rekk dina ko mën di wéttali. Loolu moom moo tax nag moom moomee di Saalim daf daan waxtaan ak ñi nga xam ne rekk ñoom ñoo di ay xaritam, wante nag xaritam yooyee mën nañ ne neexu leen woon benn yoon, ndaxte moom ci àdduna benn xarit képp la am, muy aw nagam. Te nagam woowee moom moo di àddunaam, di léppam. Loolu moom moo taxoon bés bu Yàlla sàkk danga koy gis mu ànd ak moom di muuñ, di ree, comme koo xam ne danga toog ak doomu aadama. Mën nañ ne loolu moom moo taxoon sax waa dëkk ba xeeboon ko lool, daan wax naan: "Waaw, nit nan lay waxtaanee ak aw nag?" Ñu dem ba naan Saalim mi dafa mujj dof, ndaxte ñàkk léeg-léeg dalay yóbbu ci dimension ñàkk xel. Loolu nag taxoon na Saalim gënoon a farlu lool ci liggéeyam, wante nag mësta dof benn yoon. Benn bés ci bés yi, gannaaw ba ñu gisee ne jant bi daldi nay commencé di génn, wante nag weer wa ma ngi koy remplacer di ñëw ndànk par ndànk, jant ba commencé di soo. Loolu moom moo tax nag moom moomee di Saalim daan faral di def di nekk ci nagam woowee. Ci la daldi dégg benn baat boo xam ne du baatu nit, benn baat boo xam ne nuru na baatu nit, wante nag jaaxal Saalim lool. Ci noonu nag la daldi gestoo. Gannaaw ba mu gestoowee moom moomee di Saalim ci baat bi nga xam ne dégg na ko, teg si mu jaaxal ko lool, mu daldi taxaw nag, daldi posé wu benn question ne: "Waaw, ana kan moom mu war a woo heure bi?" Ci la daldi yam ci benn waay boo xam ne ma ngay muuñ, bët yaa ngay melxati, mu yor jëmmi nit wante du nit, te Saalim xamu ci woon dara. Ci la ko waa ji posé benn question ne ko: "Waaw, ana lan moo tax ngay sonal sa bopp ci sa nag wu ràgg wi? Jaay ko. Man de bu fekkente ne nangu nga ma koo jaay, mën naa laa jox wurus woo xam ne mën nga cee dund ba ni ngay faatoo, duutoo soxlaati xaalis." Ci la Saalim daldi yëgee ci xolam kënekat ma nga commencé di tooy. Mu tourné xool nagam wi, gis nagam wa di lux, mel ne dafa comprendre li waa ji wax. Ci la Saalim yëkkatee ay kàddoom nag, mu di kàddu yu dal, daldi wax waa ji ne ko: "Aa, nag wii de, jàppal ne mënuma koo jaay, nekkul nag woo xam ne dañ koy jaay." Waa ji daldi ree ne ko: "Ah, kii daal comprendrewul. Yow koo xam ne wurus lañ la nar a jox wala mën a remplacer sa dund gi bam jeex, te nga nekk ab pauvre koo xam ne boo añee doo reer wala boo reeree doo ndékki, yor wenn nag ñu laaj la ko pour loo xam ne dina la remplacer loo mën a lekk sa giirug dund, nga naan dangay bañ." Waaja daal di dem ne kii daal dafa dof. Ba mu demee toog lu yàgg, daal di dellusiwaat moom waa joojee. Bi mu ñëwaatee nag, daal di dikk ba ci ki nga xam ne moom moo di Saalim, ne ko: "La ma la waxoon ba tey ci laa nekk de. Jaay ma nag wi, moo jox la wurus woo xam ne dinga ci mën a dund ba ba ngay faatu." Bi mu ko waxee loolu nag, Saalim moom it taxawaat, taxaw lu yàgg lool, xool nag wi, gis nag wi di lux, mel ne koo xam ne dafa comprendre li waa ji di wax. Ci noonu nag la Saalim daldi waxaat waa ji ne ko: "Nag wi duma ko jaay, Ndaxte nag ku jaay lëndëm jëndee ko leer, wala ku jaay leer jëndee ko lëndëm, mën nañ ne li nga bëgg doom doo ko am. Loolu moom moo tax nag moom moomee di Saalim daal di des ci li nga xam ne loolu la bëgg, te muy des ak nagam woowee. Waa ji nag gannaaw ba mu dikkaatee ci ñetteelu yoon bi, ci la ko wax ne ko nag: man duma nit, man duma nit. Wante nag avant mu koy wax loolu, daf ko feeñu lu mat ñetti yoon, daa di dikk nag ne ko: yàgg na ma ñëw ci yow, léeg-léeg bu may dikk damay amee jëmmi doomu aadama joo xam ne ju ñu xàmmee la, léeg-léeg bu may dikk nekk aw waxambaane, léeg-léeg bu may dikk nekk koo xam ne ku am xaalis lay doon, te loolu lépp dama ko doon def pour nattu la. Loolu moom moo tax nag bu ma daan ñëw rekk xaalis laa lay gaaral, tegal la ko ba xam yow bokk nga ci ñi nga xam ne dañuy jaay lii di seen leer ngir jëndee ko lëndëm. Te gis naa ne kat saa bu ma dikkee bu ma la proposé, yow li lay gënal moom mooy sa nagu ràgg wii nga xam ne yàgg nga ak moom, nit ñépp moom lañ la xamee, ba tax sax ñu jàpp ne yow dangaa dof. Loolu moom moo tax nag ci benn guddi goo xam ne gu lëndëm lool la, ci la waa ji daldi tëdd nag am njàqare lool. Gannaaw bi mu amee njàqare nag, daldi taxaw ne: ah, man kat jamono bii nii sama xol metti na lool, ndaxte daa am lu ma bëgg te mënaguma koo am. Loolu moom moo tax nag mu daldi tëdd feebar boo xam ne bu ko sonal lool la. Ci feebar boobu nga xam ne moom moo ko sonal nag, ci la feebaree ba nagam wi ñëw di ko mar pour jàpp ne Saalim day dee. Gannaaw gi nag la ki nga xam ne moom moo di waa ji daal di ñëw defal ko dernière proposition, ne ko nag: fii moom yaakaar naa ne di nga d'accord ma jox la xaalis, te tey nag melokaanu jinne dëgg lay indi pour nga xam ne man duma nit. Saalim bañ ba tëdd sa naaju, ne ko: mukk, mag sama nag wi dee moom moo ñuy tàqale. Ci noonu nag la waa ji daldee dem. Gannaaw bi waa ji demee nag ba Saalim daldi yeewu, ci la daldi gisee kenekat nagam wi dafa commencé di suur. Mu gis kenekat moom ci boppam mi ngi commencé di am soow ci nag wi ba commencé di ko jaay, te soow moomee commencé di barkeel ba waa dëkk bi nga xam ne ñoom ñoo ko doon xas sax ñi ngi mujj di ñëw di jënd si ca nag woowee am soow. Saalim mujj na nekk koo xam ne ku am alal lool la de, wante mujj na nekk nag koo xam ne ñëpp bëgg nañ ko, ñëpp naw nañ ko, ñëpp sopp nañ ko ndax feddali kóllëreem. Wante nag barke moom moo waral li ni mel. Loolu moom moo tax nag depuis bis boobee daal di jàll, ci lañu daal di jàngee kenekat wurus mën nañ ne mën nañ koo lekk mu rees, wante nag buñ la ko tegalee ak tedd nga, jëlal tedd nga, ndaxte moom moo fi des. Liñ mën a jànge ci leçon bi moom mooy nekkul ne képp koo xam ne danga koy gis muy ñëw ci yow rekk daf laa bëgg. Bari na ñoo xam ne jege nañ la di la ree, wante bëggaluñ la jàmm comme mbokki Saalim yi. Wante nag ñu bari bu sottee lañuy soog a xam sa valeur, lañuy soog a xam sa dayoo. Loolu moom moo tax nag matale kóllëre léeg-léeg mën naa ëpp njëg fuuf ngay àndandoog ñoo xam ne day boroomi barke lañ, bi maanaam dañoo yor alal. Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu doon teewlu di ñu bàyyi xel, histoire boobee lañ dikkoon àndoon si ak yéen. Di leen di wax nag ngeen abonné ci chaîne bi bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.